Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Naka nga yëgee décès Diaga?
Moom dafa bëggoon di ma gis. Man dama bañoon di ko gis.
La bëgg a wax foofu?
Parce que heure bu ma ko gisee, damay am naqar, damay am tiis.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, Feeling Dakar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen, waaye comme ni ñu koy waxee rek, dañuy jiital baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag bu ngeen ko déggee xam ni daj bari na lool, waaye nag bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla touché na Sénégalais lool, muy génn àdduna Diaga. Ñu fas yéene sekk ak waxtaan ki nga xam ne moom moo di Bour Gueweul. Moom ràññee ngeen ko bu baax a baax ci xameem ak Diaga, témoignage yu am solo, waaye relation bi nga xam ne moo doxoon ci seen diggante. Dama koy bàyyi mu nuyoo ginnaaw bi ma ko jaalee, bu ko defee ñu door waxtaan bi. Buur, maa ngi lay nuyu, di la wax ni jafe na lool ngir nga def entretien bi, waaye sàkku la rek boo xam ne def nañ ko ngir nga jàppale ko askan wi lay seetaan.
Jërëjëf.
Yëkkati micro yi.
Jërëjëf Aji, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Dakar Live ak Feeling TV, Feeling Dakar, di wax ni baat bi da nga ko indi ci Alxuraan.
Dakar.
Kon nu bàyyiwaat xel ni dañoo jóge ci Yàlla te ci Yàlla lañ delluwaat.
Muy lu am solo.
Kon ku jóge fi nga jóge te xam ni fa ngay delluwaat, war ngaa waajal retour bi, war nga ci bàyyi xel. Kon bu la fi sa moroom jiitoo baa nga jiitu ko ci àdduna muy dellu, boo lu mu metti metti metti, amal ndëgër laay te ñaanal ko Yàlla fa mu jëm, Yàlla teru ko fa ci àjjana firdawsi. Donc maa ngi leen di fay.
Du hasard Diaga génn àddina, xel yépp dem ci yow, ndax relation bi nga xam ne sekkoon ngeen ko, waaye demlante bi nga xamante ni doon la dax sa diggante ak ñoom. Tey boo ma doon fàttaliwaat rek, wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan, nga fàttali leen témoignage ci Diaga.
Waaw, bu ma waxee ci Diaga, xel dina ko nangu, ndaxte ku ànd ak borom këram 63 ans, muy sama seex, di sama grand frère, may homme de confiance am, nekk son bras droit, son garde rapproché, nekk koo xamante ni ci Papa Thione lu fanaan ci moom balaa ba set ci fajar di xar dinaa ko yëg, lu yendu ci moom bala noo tëdd mu wax ma ko. Kon sama xamante ak moom ak Diaga, xamante ak Papa Thione mu jiitu.
Dëgg la.
Yàlla def ba mu jógee di dox tànki jéego jëme ci Diaga, am na lu ma ci xam, am na lu ñu ci waxtaane, ba Yàlla def pas-pas bi am ba doom yi sosu ci.
Micro yi.
Doom yi sosu ci. Kon bu nu demee ba lii am, boo ma laajee ci Diaga, Adja, dinaa am lu ma ci mën a wax. Wax bi nag mën na gudd ko mën a gàtt. Li ma lay bëgg a xamal daal mooy nit ki booy wax ci moom tey témoin ci moom, rawatina nag bi mu génnee àdduna, muy lu wér lu may wax, parce que bu ma waxee leneen loo xamante ne nekkut, Yàlla dina xam ni man li may wax waxi naafeq la.
Dëgg la.
Wax ju méngoowul ak xàq la, muy dëgg. Kon naa wax li nga xamante ni moom laa xam ci moom.
Te bu boobaa néew bi dina la mere.
Dina ma mere. Waaye du doon ku may mere mukk, parce que li ma wax ci moom, Yàlla dina ko ni pëkk pëkk. Déglul buur mu ngi wax ci yow. Bu ci ay duma waree dinañ ko ko duma, bu ci xéewal waree dinañ ko ko jox.
Te ragal naa ni li may wax ay xéewal lay doon.
Macha Allah.
Ndaxte faman yaxmal misxaala saratin xayran yara wa man yaxmal misxaala saratin saran yara. Sa jëf lu mu néew néew, incha Allah Yàlla dina la ko fay. Sa jëfit ci lu baax, lu mu néew néew ci lu bon, bu Yàlla amul yërmande ci yow dina la ko fay.
Dëgg la.
Waaye Jaaga, li may bëgg a wax mooy bu dee jullit rek, danaan jullit àqan la. Jullit la boo xamante ni jullit gu wér la. Li tax ma wax ko mooy waxtu du ko raw. Li dal Papa Thione moo ko dal. Bu fekkente ni dan naan li la dal de musiba la, kon dama naan musiba bu baax la, ndaxte balaa waxtu wee jot dina jàppal suñu borom. Donc waajal na ko. Rax ca dolli, bu waxtu wi jotee du xaar mu paase, lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi, daal di kabbar, xamalaat Yàlla ni ko yow rek yaay aji màgg gi, ni allahu akbar. Te bu jógee ca loolu, lam cay def mooy ñaanal doomu aadama yi. Jaaga mosuma ko dégg mu wax wax bu ñaaw jëme ko ci doomu aadama. Atta am na, waaye mosuma ko dégg. Te it bu sañoon ñëpp lu baax la ñu am. Jaaga nekk na koo xamante ni damay wax ni jàkk yu bari nu ngi koy jooy. Te jàkk ñaar rek lay jooy.
Ban ak ban?
Bu njëkk bi mooy dinañ tëral nit ci kanamu jàkka, jàkka ji di ko móolu, naan kii de xawma ko, moo ne di ci sama wet la dëkk, musut a ñëw ci man, musula taxaw ci man, musut a jëf ci man. Kon donc lu waral ngeen ko fi indi? Boobu baa image jàkka ja danaan rocc seet daal di dem. Nu gis ay miir yu taxaw, nu defee nu ko tëral ci kees ci buntu jàkka. Ngay ñaan Yàlla ak njëgal, ñaan nga koy ñaanal, bu ci yërmande Yàlla nekkut, da ngeen di ñaan ba pare, Yàlla ne leen andil leen ma ko. La mu digaale woon ak man amul lem loo xamante ni matale na ko.
Dëgg la.
Waaw, kooku ay duma rek a cay mujj. Waaye ki nga moo tax nu ni inna labraara fi nahim, innal fujaara fi ñahim wa xaafirina fi naari jahannama. Am na ñoo xamante ni bu leen di teg ci kuusu bàmmeel, bàmmeel bi ubbeeku, nuy dem laraaf diggante àjjana ak safara. Il faut intervention am ngir Yàlla jégal leen.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ni bu leen di teg ci kuusu bàmmeel, ñuy dugg biir safara te duñ fa génn ba yombal xiyam, te duñ fa génn mukk, ndaxte Yàlla moo leen fay mbugale. Waaye am na ñoo xamante ne bu leen di teg ci kuusu bàmmeel, dañuy wax ne nu nga fu ñu koy waxee ci boo génnee àdduna, nu ni yaa nga Barzaax, waaye directement àjjana nga jëm.
Ñu yaa nga barsaax.
Waaw, te Jaaga bokk na ñi nga xamante ni buñ koy teg ci kuusu bàmmeel, moo ko sox borom këram boobu nu nga àjjana. Ndaxte da daan def ci jàkka yi, di dundal jàkka yi te daawul dundal jàkka yi. Da daan def ci daara yi, di dundal daara yi te daawul dunde daara. Da daan dem ci morgue yi, di jël yee xaalisam, jënd ay mbalaan, fekk ñoo xamante ni ay accidenté lanu, ñoo xamante ni ñu réer lanu, ñu téye leen foofu, war leen a sang, war leen a suul, jëbaleen seen borom, mu ñëw jël càngaay, nu daal leen sàng, defal leen ba nu baax, ñu jëbaleen seen borom. Daana dem ci prison yi, xàmmewul ku fa am mbokk wala ku fa amul mbokk, day jël rek daal di joxe ngir jàppale leen ci seenu dund. Daana togg ay ñam ba mu neex, nga xamante ni tey jii kilifa goo ko jox mu reer ko wala mu añe ko. Weer koor jot, muy dox ci tali bi ak di dem ci yenn coin yi di ko fa joxe, te bu koy joxe dafay am ñu muy jiital sax nu koy joxe ngir mu bañ caa feeñ. Kooku kon da daan def te Yàlla tax, sadaxa li Yàllay def di ci nëbb boppam te du ko joxe mais à mais moom Jaaga noonu la daan def, di joxe te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Kon donc loolu xam naa ko ci moom. Mu nekk témoignage boo xamante ni doy na ci jullit. Rawatina it aussi la nga xamante ni moom la ñuy fonki jigéen.
Mooy lan?
Mooy jox cër sa borom kër, def ko sang te bañ koo def sax borom kër, mais dafa jëloon Papa Thione def ko sang. Man musuma fekke, xëy na am na nag, waaye musuma fekke 63 ans yi ma ànd ak Papa Thione yépp fu Papa Thione tooge di werante ak Jaaga ci xuloo.
Wala waxante wax boo xamante ne wax bu ñaaw la. Lenn rek laa mos a gis Jaaga wax ko, te fekk na boobu waxtaan naa ci ak Coon ba Coon jëloon décision. Waaye xoolal la Coon di jël décision yëpp, ndekete boobu aussi danaa la xolobul tatara, xol dafay gisee. Xol loolu mu ngi woon ci xolu Jaaga. Daf ma woo benn bis, ma ñëw, ni ma: "Buur, doo wax Papa Thione mu bàyyi musique bi?" Ma ne ko: "Mais bu bàyyee musique bi, ci lan lay tedde?" Mu ne ma: "Waxuma mu bàyyi musique bi de, dama wax ni mu bàyyi ci boîte de nuit mu dem di woy comme ni mu koy defee. Bu toogee ba nga xamante ni am na yeneen activités yu mu war a def, lu mel ni méridien présidentiel wala yenn activités yooyu, mën naa dem def ko. Waaye dama bëggoon daal, bu ma sañoon, soirée yi mu arrêté ko." Man ko: "Fan nga ko wéer?" Mu ni ma: "Parce que fi ma ko xalaate ba tax ma wax ko fa, wéer ko fa, mooy dee dafay bette. Te nit ki fi ngay liggéeyee, heure bu nekk dee mën na la faa fekk. Tey ñaanuma Yàlla dee fekk ko ci kaw plateau muy woy. Donc loolu rek moo tax ma ni na am." Ba ma ca waxtaanee ak Papa Thione, ne ko: "Xoolal rek yow, maa ngi xalaat toog waxtaan ak yow ci mbir moom, ndeke ci Kiné xanaa dañ cee waxtaan ak moom." Mun ma: "Yàlla xam ne musuma cee waxtaan ak Kiné." Man ko: "Idée bi mu am de, kon idée bu rafet la. Kon ragal naa ni daal li la war mooy nga arrêté woy bi." Mu ni ma: "Du yàgg dara, dinaa arrêté woy." Du yàgg dara bi mu wax dinaa arrêté woy, ci la ko Yàlla jële. Kon donc Kiné nekkoon na koo xamante ni
Mooy bi muy génn àddina 2021.
2021, 2021 bi mu génnee aussi ak bi Papa Thione, Kiné Diaga génnee àdduna, distance bi yàggul. Waaw, parce que du ci début sax 2021. Xoolal bi mu génnee àdduna ak bi Kiné génnee àdduna, 2 ans yi dafay manqué. Ah, xoolal fi gën a metti, fi Momy génnee àdduna ak fi Diaga génnee àdduna.
3 weer.
3 weer. Ah, nga xamante ni Yàlla moo mën a teg nattu. Mais loolu lépp bu la dalee, ñi fi des la nu war a def rek mooy santaat Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Lu jafe nag, mais mooy gàllaaju jullit, ndaxte bu la Yàlla tegee dara, boo santee mu daal lay dolli. Dolli ga mu lay dolli nag, bu dee yu mel nii, ñaanal Yàlla mu doon dolli bu yeex, parce que dee moom, allah kulli al kër gum ma di doon, saa su ne dina fa ñëw.
Dëgg la.
Waaw, bu duggee nag sa kër tey, ñaanal Yàlla bala faa ñëwaat nu dem ba fàtte ni dee am na.
Dëgg la.
Waaw, mais fu mu jaar dina dellu si, waaye Yàlla na yeex. Kon donc bu Yàlla defee nga bàyyi xel ci lu bëri rek, dootu am problème.
Kon li nga wax ni lépp ci ay jaar-jaar ci digganteem ak Thione Seck du hasard. Wéy bi mu ko wéyoon, gërëm ko ci làkk yépp, gërëm ko ci bépp làkk boo xam ne làkku africain la, dem ba gërëm ko ci làkku tubaab muy merci beaucoup. Kon wéy yooyu nga xamante ni Thione Seck wéyaloon na ko Diaga du hasard.
Thione du naa feq. Thione mënuma ko woowee Yàlla, waaye dafa yore turu Yàlla muy dëgg xaq. Thione dafa dëggu, lu mu wax dëgg la, lu mu jëfe dëgg la. Kon bu demee ba woy Jaaga, woy wu rëy woowu, c'est parce que Kiné dafa def lu war a tax mu man koo woy ci woyam woowu. Daf koo gërëm. Au lieu mu gërëm ko comme ni olof di gërëmee, gërëm gi da koo def gërëmu woy, gërëm ko, xamal ko ni ko Yàlla dina defal teraangay àdduna, defal la teraangay àllaaxira. Say doom nekk nañu ñoo xamante ni dañuy yónnee waaye kenn du leen yónni. Say doom nekk nañu ñoo xamante ni bu ëllëgee buñ fi jógee dinañu représenter dignement, ba suñuy woy dafiy des. Suñuy woy mooy suñuy jëf yu baax yi nga xamante ni moom lañu daan jëfe ak suñu diggante ak yow. Donc du woyu hasard.
Dëgg la.
Na nga xamante ni moom la Umu Kalsoom doon toog di jaaj di woy Seydina Muhammad, loolu la inspiration boobu ak jëfam ju baax yonent bi daan def, loolu la Jaaga dundee ak Papa Thione, ba tax Papa Thione ne ko dinaa la delloo njukkal bala maa génn àdduna. Moo tax mu woy ko woy mu rëy woowu.
Ñu gisoon complicité bu am solo boo xamante ni nekkoon na ci sa diggante ak Diaga, bëgg bi mu la bëgg. Am na sax ñoo xamante ni dañu wax ni ba Thione génnee àdduna, daf ne da doon bëggoon di gis, ndax bu lay gis dafay gis Thione ci yow, ndax dëggu bi nekk ci yow, waaye tamit ni ngeen xaritoo ak ànd bu yàgg. Naka nga yëgee dese Diaga?
Moom dafa bëggoon di ma gis, man dama bañoon di ko gis.
La bëgg a wax foofu?
Parce que heure bu ma ko gisee Damay am naqar, damay am tiis, damay am.
Déedéet. Massa massa, bësantel ak xol bi rek.
Parce que daf ma moon fu ma teg, daf ma fonkoon, daf ma joxoon cër, ma daan wax.
Massa massa massa. Massa massa. Mu nekk lu metti, wax dëgg neex Yàlla, ndax ku ne xam na diggante buur géwal ak Thione Seck, waaye ku ne xamoon na diggante buur géwal ak ki nga xamante ni moom moo di Jaaga. Muy lu metti loo xam ne nag ngir tenir ko yombul, waaye ànd ak Yàlla rek ngir mën a répondre question.
Parce que Papa Thione dafa dem. Xool, may gis Papa Thione ci biir Kiné, bu ma gisee Kiné.
Massa.
May gis Papa Thione parce que Papa Thione ni ma bëggee woon, ni ma fonkee, ni ma joxe cër, Kiné noonu la ma fonke woon, jox ma cër.
Dëgg la, massa.
Dama wax naa ma bu ma sañoon fu Papa Thione nekk da ngay di ci wetam.
Dëgg la, massa.
Te mu nekk dëgg, bëgg ma bëgg sama soxna, sama soxna Mama Gentil Moussa ni ñëw. Da ko wax ne ko ba Papa Thione ñëw la fi, kaay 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 kaay, mu yëg ak moom ci salon ba, du toog di waxtaan. Mama Gentil génn dem sax du gis Papa Thione. Li ma yëg ci Mama Gentil loolu laa yëg ci Kiné. Mu nekkoon koo xamante ni dama daan am soxla sax ñëw fekk ma fi Papa Thione, bu may dem mu yëkkati xaalis jox ma. Damay am soxla mu sentir ko ci yaramam waa cim xelam, may dem mu yëkkati xaalis jox ma. Waaw, mu nekk koo xamante ni bi ma yëgee génn addunaam, pour man àdduna dafa jeex. Léeg-léeg ma dégg noo naan àdduna léeg mu jeex. Bi ma ko gëmee, gëwuma ko, parce que dama ne àdduna du gaaw a jeex baa du jeex, parce que sunuy maami maami maamaat yonent bi ba léegi àddunaa ngi dox, nit ñaa ngi juddu, nit ñaa ngi dee, kon àdduna jeexagul. Mais bi Jaaga génne àdduna, dama ne kon nit ñaa ngi jeex. Sama yaay génn àdduna, yëguma métit bi. Sama baay génn àdduna, yëguma métit bi. Waaye bi Jaaga génne àdduna, li ma yëg Yàlla rek moo xam ba tax ma yëg ko. Lii ma def neexuma leen. Ma toog samay sët bu ma gisee sax dañuy jooy.
Dëgg la.
Parce que damay xalaataat njaboot gi fi bàyyi, dañu wéet, dañu wéet te amuñu kenn ku leen wéetal, amuñu kenn ku leen wéetal.
Sa xel dem ci vide bi nekk ci kër gi jamono ji.
Dama ñëw ba dama ni kër gi dafa tas. La kii ne laa wooye dëgg la, bul gaaw a sa ngem, rawatina borom kër. Borom kër bi bu demee, kër gi day wéet. Dinaa ñëw ay at depuis Papa Thione gaañee, du ma dugg ci kër gi, damay ñëw rek toog ci buntu kër gi waxtaan ak xale yi. Ki ne dina yëg sax ne maa ngi fi, du ma ko bëgg a gis, daal di génn dem sama yoon.
Ndax tristesse.
Ndax tristesse, ndax bëgguma leen bëgg. Ba léegi li Thione yàgg ci suuf rek moo tax ma ne dee na. Ba bin koy suul, maa ngi teg sama loxo ci bopp bi naan ko Papa Thione, Papa Thione wuyuwuma. Ma jël suuf xëpp ci bopp bi. Koo xam ne musul bëggate mu salte. Bi ma jëlee suuf dëpp ci kaw maa ni kon Papa Thione dee na.
Dëgg la, muy lu metti. Denc sa confidence.
Te dañoo waxtaan ak altine, waxtaan talaata, mu feebar talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi. Mbooroon maa jox xaalis bu bëri pour film bu ma doon defaral la. Ba waxtaan ak sama soxna, waxtaan ak artistes yi, boole ma caméraman, nu commencé tourner benn film bu ñuy wax Bañ Dogal.
Parce que Mama Gentil la bëggoon nu eggale ko. Ba mu yàgg mu ne ma noo bàyyil ma xalaatal leneen. Bi mu xalaatee ni ma nan ko def bañ dogal. Ma ne ko loo ci xalaat? Mu ne ma li Yàlla dogal nga di ko bañ musiba la. Ma ne ko xalaat bu rafet la. Daal di jël bañ dogal boobu, am lu ma ci génne, waxtaan ceeg moom, mu ne ma bii boobu moo baax, nañ ko joué loolu, bañ dogalu Yàlla. Nu joué ci àjjuma, samedi, donc dimanche ma waroon nag gisante ak moom ci àjjuma ja, gisante wuñu. Ci la woowee Xalifa Laay bu waa kër Maam Limaamu, ni ko dinaa julli si àjjuma, waaye sama yaram dafa sutante, mais incha Allah dimanche dinaa ñëw. Bi mu ko waxee, mu bëggoon a ñëw, waa hôpital bi téew ko. Biñ ko téye, mu insisté, noonu naxtaan ko ba téye ko fa àjjuma, samedi, dimanche ak samedi ca guddi fajar. Kiné romb ko ci fi ñu ko tëral, dëpp ko masque, mu ñëw làmb masque bi nii, mun ko kii kan la? Mun ko mën a Kiné, lu xew? Mun ko non, sa masque bi laa doon defaraat rek. Mun ko ah, baax na. Kiné dugg ci toilette bi, jàpp di waajal fajar gi, génn fekk tànk Coon ci suuf. Kiné may nettali, mu yëkkati ko ñetti yoon, tànk bi daanu, mu mbéj ko. Kiné: "Coon, Coon, Coon!" Coon noppiwul. "Coon, da ngaa dee?" Coon noppi. Mu woote, gars yi ñëw ni ko à peine 15 minutes ci la génn àdduna. Mu nekk lu doy waar. Ma xam ne man ñàkk na, waaye Coon Yàlla leeraloon ay mbiram lépp. Ni mu ñëwee woon ci àdduna weex tàll, bi muy dellu yomal xiyaam dafa weex tàll.
Macha Allah.
Li ko waral mooy Coon dañ ko fay accuser affaire faux billet. Keroog ba nu toogee ci tribunal ba, gendarme yi ñëw nu indi kees ka nga ko jàppee woon fii ci këram. Bi ñu koy dajje, maa ngi taxaw. Bi nu xottee kayit yi, fekk nu ci feuille yu mel ni de ay chemise yi ni kii nii di dugal papier lanu daggate, jël ay faux billets ay yooyu def ko, photocopier ko. Bi nu ko génnee, bi ma yuuxu tribunal bi, dañ ma doon bëgg jàpp pour téye ma foofu, parce que dem naa ba wax fa lóob ñu bëgg ma génne. Ma far nu maîtriser ma ba ma toog, ba nu xoolee ni kii leen ko accusé dara amu ci. Ci lañ ko setale wecc. Yàlla defet ni xëy na loolu moo gënoon ci moom, parce que dem nañ ba loi génn ci turu Papa Thione, parce que lépp lu bokk ci francophonie ci dëkk yi, buñ lay jugé ti, il faut que sa avocat ñëw taxaw ak problème boo mën di am nga taxaw soo ko wax. Boo bu sa avocat ñëw du am. Te loolu yëpp ci mbaaxu Thione la gu ko Yàlla defal. Nu blanchir ko foofu, nu wàññeeku fii nga xamante ni moo nekkoon penc mi. Borom penc mi chaque samedi daan ñëw, lu ma témoin, lu ma gis ak lu ma fekke. Thione yëkkati xaalis di ko jox. Kooku dem ba gisante ak ñoo xamante ni dañoo ñëwoon pour bëgg a louer penc mi, génne xaalis bu bëri jox ko, mu indil Thione ay jafe-jafe ngir génne Thione foofu. Ba nu demee tribunal, Thione moo gagné penc mi. Nu war ko ci fay 500 millions. Loolu tey jii ba tey jii lekku ko. Maa ngi koy wax njabootam pour nu topp ko. Ah, Thione nekk koo xamante ni ku jullite, ku baax, ku yiw. Thione dañu toog maa ngi moom, ma ne ko: "Papa Thione, il faut que nga ubbi sa boîte bopp." Mu ne ma: "Buur, bu ma ko waxati." Maa ne ko: "Pourquoi du ma la ko wax? Parce que lii dafa apporter xaalis." Mu ne ma: "Boo ma waxoon gasal teen, wala boo ma waxoon ni ma sampal garab muy génne ay fruits baa mu bañ a génne ay fruits, nit ñi di ca féexlu, bu ëllëgee mu may fekk yomal xiyam. Waaye boîte de nuit ma ba ko fi, waxuma la sax boîte de nuit ba ko fi, waaye bi may woyee di fi rek fecc nu fi fecc rek, bàkkaar yi nga xamante ni moom la fi nit ñiy def, di naan sàngara, di fi mooy Yàlla, Yàlla nga ma ciy bindal. Ma war a jaamu sama borom ngir Yàlla jéggal ma ko, nga waññeeku naa ma bàyyi fi boîte de nuit. Bu ëllëgee Yàlla daf ma koy duma. Kon lii nattu la bu ma Yàlla nattu ji woye rek, waaye bu ma sañoon sax du ma ko def.
Muy lu am solo.
Muy lu am solo. Moo wax fekk na ma benn bis Kilimanjaro, ma am histoire bu rëy ci biir, parce que danaa dem jënd ay butéelu sàngara, ay champagne 30 000 francs, di ko jaay ay 150 000. Ma laaj xaalis boobu, gars yi di ma def nii, ma def ci ñoom histoire. Mu yëg histoire bi, ni ma lu xew? Moo wax ko affaire sàngara soosu. Mu ni ma: "Tooñ nga ma ba fay Yàlla yem." Maa ne ko: "Lu xew? Lu tax nga naa ma tooñ nga ma? Li nu def moo dul yoon, xanaa ñoom noo la tooñ." Mu ne ma: "Xaalisu boîte bi rek Dafa ëpp ci ma ko yóbbu sama njaboot. Rawatina na nga bëgg jël xaalisu sàngara ma koy dundee sama njaboot. Dama lay ñaan ci kattanu Yàlla, xaalis boo doon laal muy xaalisu sàngara, bu ko laalati. Kon na kooki nekkoon ku jullit, yar njabootam ci jullit, yar Kiné ci jullit. Kiné, 4 heures du matin boo ko woowee, yaa ngi ko fekk ci kurusam, mbaa nga ñëw ci kër gi fekk Papa Thione wàcc, yaa ngi ko fekk mu yor kurusam di wérd. Tàkkusaan, timis, gee, lu mu ma di doon, yaa ngi ko fekk mu yor kurusam di jaamu sunu Borom, di sàbbal Yàlla. Kooku dafa nekk ñoo xamante ni nitu Yàlla lañ woon.
Ay nitu Yàlla lañ.
Waaw.
Mais jouru décès bi dafa am lu ci xew.
Muy lan?
Muy dañu gis nga wàcc ci oto bi rek, jël say loxo yennu sa bopp.
Waaw.
Di jooy jooy yu méttee méttee métti, kenn mënu la woon tee. Lan la sa xel dem ci moment yooyu ba tax mënatoo woon tee sa bopp?
Parce que fi li sama xel dem, dama ni est-ce que conseil yi nga xamante ni moom la Thione daan conseil njabootam, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, Kiné di leen doggalewaat ca loola, di leen ci gën a ñaax, ex dinañ amati ku leen ko defal? Ci loolu la sama xel dem, ma ne moo tax maa ne kër gi tas na. Waaye ba ma koy wax, dem naa ba dellu siwaat sama bopp ci Yàlla, Yàlla yi dellu siwaat ma ci Seydina Mohamed, ndaxte baayam ak ndeyam danoo dee ci ba mu nekk xale, bàyyi taxam dee ci ba mu nekk xale, ba pare Yàlla téye ko boppam ba jox ko lim ko jox ba 40 ans, mu gën ko jëmmal, ba pare teg ko toujours nattu, Yàlla yóbbu ko fi mu ko war a yóbbu yépp, ba tax mu nekk ngën gi mbindeef, ba doo wax lenn, doo nodd baa nga li xam te boo génnee baatu Yàlla, mu baatam moo ci topp, mu Seydina Muhammad. Kon donc ma ni li ma wax ni kër gi tas na, am naxar moo tax ma wax ko, waaye kër gi, njaboot gi, kilifa yi noo dem, waaye kër gi du mën a tas parce que Yàlla moo ciy teg loxo. Ci laa féexewaat tuuti, daal di santaat Yàlla, di gën a wax nag ni ci wax boobu nga wax muy question bi, Wally doon na baayam, doon na baayam, parce que doon gi mu ko doon mooy lépp loo xamante ni Thione daana ko def di dimbali doomu aadama yi. Daanaa ñëw ci kër yi mu dëkk yépp, fekk fa ay nit ci mbedd mi. Bu ma ñëwee ni ko: "Thione, mais ñëw ñii toog ci buntu kër gi, lu xew?" Mun ma: "Yëguma leen de, dafa am ñu fa ne." Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Demal seet leen ñan la." Ma ne ko: "Ñii kat buñ fi toogee, lu ñu ut si la ñuy ut." Mu ne ma: "Kan ak kan la?" Ma ne ko: "Xawma leen, seetal, konteel ñaata nit lañu." Ma konte, mu yëkkati xaalis daal di may jox, ma ñëw jox leen, nu daal di dem. Loolu Wally mu ngi koy def. Kon donc doon na baayam ci jëf ju baax ja ak dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Doon na baayam aussi ci l'islam, parce que gis naa ko mu julli ay yoon. Bi ma gën a marqué ci ay julleem mooy Tabaski gi passé. Danoo ñëw fii ci kër gi, mu nekk fi di waxtaan ba dugg ci salle bi, timis jot, ma dugg ci biir, mu am ñoo xam seen dana nekk foofu. Wally, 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 mu ni: "May leen ma ba ma julli ba pare." Daal di julli gee. Sama xol daal di sedd. Ma di pourtant de mënoon naa topp nit ñi, wone boppam ni maa leen fi tax a ñëw, alal ngeen di ut si, nangam nangam nangam, ba tax mu fàtte Yàlla. Waaye bi waxtu wi jotee, li mu jëkk a def mooy: "May leen ma ma julli ba pare."
Dëgg la.
Donc sama xol sedd ci loolu. Ma ne kon donc kat doon naa na baayam ca la nga xamante ni moom la leen baayam yare. Mohamed Seck mi nga xamante ni moo topp ci Wally, baayam da ko yar ci lislaam, da ko daan liqaam loo, buy liqaam sax day juum, dañ ko daan fekkee, mais baay di continuer rek di ko ci yar ba mu jéggi Mohamed di liqaam normal. Fi mu ne nii, Mohamed Seck boo ko joxee kaamil, mu wax la ci de A à Z li ci Yàlla wax. Kon donc yar na leen ci lislaam, yar na leen ci yar, yar na leen ci diine. Laa nag affaire boobu moom laa yëg ci sama bopp, ba tax na bi ma ñëwee mënatuma dugg ci kër gi.
Jërëjëf.
Waaye di santaat Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di wax encore ci ki nga xamante ni mooy Wally. Maa ngi lay wax ni la sa ndey dem na, sa baay dem na, waaye Yàlla bàyyi na fa ku baax, ba ñaar ñu baax ñu ma mën a wax, man boolewuma ci sama bopp. Ku mel ni Guèye Ba, boo ko toppee, sa baay toppoon na ko te daana ko teg ci yoon bu baax, di ko digal. Ku mel ni Assane Ndiaye, sa papa wax na ko ci ay woyam, nee na leen: "Bu ngeen demee ba gisatu leen ma, ba ma aj samay koo, xamatu leen fu ma ne, na ngeen teg loxo Assane Ndiaye te xam ni Assane Ndiaye mooy man."
Am na solo.
Boo jàppee Assane Ndiaye, jàpp Kii di Guèye Ba, di waxtaan ak ñoom, ñu lay conseiller, incha Allah di nga gën a jëm kanam te di nga tegu ci yoonu siratal mustaqim. Sa entourage nag, maa ngi lay wax une fois de plus, je l'ai dit et je le réitère, sa entourage baaxul. Il faut nga changer sa entourage, parce que 95% yi nga xamante ne noonu nekk ak yow, xaalis bi rek la ñuy xool ci yow, parce que saa yu ñu xëyee nga jox leen dépense, saa yu ñu xëyee bu ñu amee soxla nga fajal leen ko. Moo tax duñ la nu nga wax dëgg. Te nit ki booy ànd ak moom ci doo ko wax dëgg, naa feq nga. Man li tax nag sa baay nawoon ma mooy xooluma ko woon, faalewuma ko woon, gisuma woon xaalisam. Waaw, sa baay maa ko jëkk jëndal Microsoft, sa baay bokk naa ñi ko jëndal guitare, ñi ko jëndal ay matériel. Sa baay cofeel laa amoon ci moom, mu am ko ci man. Moo tax du waxtaan mukk te waxtaanul ak man baa mu jëflanteeg man, di jël ay millions mit di ma ko dénk. Kon maa ngi lay ñaan Yàlla nga bàyyi xel Assane Ndiaye, maa ngi lay ñaan Yàlla aussi nga bàyyi ki nga xamante ni mooy Guèye Ba xel. Te loo man di def ak loo man di wax, na ko sa baay daan defee. Bu julli jotee day bàyyi léppam daal di julli. Bu joué jee ba ñibbisi, bu fajar gi xaree baa mu ñàkk xar, balaa def dara dina julli fajar soo ko tëdd ci néegam. Te Yàlla musal la ci mooy Yàlla, Yàlla musal la ci balaa, Yàlla musal la ci lépp loo xamante ni lu bon la lu doomu aadama yi def.
Jërëjëf, jërëjëf buur, ñu ngi lay sant. Xanaa rek tristesse bi ci am mooy jaaga ba muy dem toog première classe, bi muy ñëw ñu dugal ko ci suufu avion, boole ko ak keesu morgo. Loolu mooy tristesse bi nga xamante ni am na ci Wally Seck nar koo dund. Waaye yéen ñi nga xamante ni itam jaaga sori woon na ci yéen loolu, ngeen nar koo dund ngir jàkkaarloog jaaga, dénk ko boromam. Xam naa dina métti ci yéen ndax du lu ngeen sax mën, mais lu ngeen di tenir la. Dañ lay bàyyi rek nga ñaanal ko.
Du metti ci nun parce que Papa Thione woy na ko, dellu si waatal ca woy ba bu la neexee, daani borom taax ak borom néegu ñax yam, ku dee di nga wàcc. Papa Thione ko jëkk a wàcc, ci étage la jóge. Ki ne yëg ci avion dem ne day noppalu, Yàlla ne ko fii laa lay noppale. Loolu koy sax yóbbu France de, mu noppaloo fa, mais day wàcc jëm ci kaw suuf. Donc ci biir suuf, suufu avion boobu na ko teg, mu ngi koy wane ne yaa ngi ci biir suuf. Te préparé woon na boppam. Te nag man xamoon naa te amoon naa yaakaar ne Kiné du yàgg mukk ci kaw suuf. Parce que li tax ma amoon ci yaakaar, dafa mus a toog, nu toog, mu ni bëgguma bëgg Seydina Muhammad tax na bëgguma dem Màkka sallallahu alayhi wasallam. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma parce que bu ma demee Màkka damay ragal ni damay ñaan Yàlla des Màkkatal Mukarram ndax bëgguma bëgg Seydina Muhammad. Ma ne ko déedéet, boo demee ñaanal Yàlla rek te dellusiwaat ci jàmm. Waaye ñaan googu ak mbébét googu mu daan wax, moom la ko Yàlla nungul ba tax bi mu dellusee Sénégal yàggul, Yàlla raxas ay bàkkaaram yu jëkk ñu mujj, yóbbu ko ajana.
Jërëjëf.
Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di remercier képp koo xamante ni yaa ngi nekk soppey Dakar Live ak Feeling Dakar, di jaale sama soxna Mama Gentil ak Nasira mi nga xamante ni moom laa bàyyile woon na Papa Thione ba bi mu génnee àdduna aussi, ma bàyyile waat ko Wali ba biñ koy may soxna sax, borom kër.
Borom kër.
Wali nekku fi, waaye Mouhamed la yebal ak Alioune nu ñëw ak Babacar ak Guèye Ba. Kon maa ngi leen koy jàlle, di ko jàlle umma yëpp, di ñaan Yàlla nag fu doomu aadama nekk rek, maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Mouhamed nga def Fatiha, julli ci yonent bi Seydina Mouhamed, def 10 xul wallahu ak benn, tëje ko salaatu ala nabi bu waay man def ko addee Seydina Mouhamed, nu jox ko Coon, jox ko Seydina Mouhamed, mu delloo ko Coon Sekk, Papa Coon jox ko doomam ja muumi ak i doomam yi jiitu, jox ko ki nga xamante ni moom itam mooy Adja Jaaga, Babacar, Omar, Ousmane, Aliou, teeru leen, teral leen, jébbal leen Seydina Mouhamed, mu teral ko, nu jébbal ko Seydina Mouhamed, mu yóbbu ko ci àjjanay Firdawsi ya ca péeyu Yàlla ba. Kontaan naa trop, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Buur Géwal, te am nañu ci yaakaar ndax soppeem ba Seydina Mohamed, ndax ñu baree bari ñi ngi naan ko rek tey nga xam ne bëgg yonent bi rek moo wóor, ndax dana la tàbbal ci loxoy yu sell, daal di lay yóbbu aljana firdawsi. Njort boobu ñu ci am, Yàlla bu mu nekk rek lu ñuy nax. Kon nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, yërëm mbooleemu jullit te xaare leen aljana firdawsi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la massawu ndax tuur nga fi ay xéewal, waaye tamit nit kaa toll ni ni mel. Kon ñi ngi sant bu baax tey jaajëfal sama caméraman. Yéen itam jox leen rendez-vous ci beneen ndaje.
Nga baal ba kati do mi nga xamante ni aussi moo ko yar.
Kiné génn na àdduna, waaye yaayu Wally génnul àddina, ndaxte Kati mi nga xamante ne mooy rakki Kiné moo yar Wally. Kon donc Kati aussi noonu la koy jaale, Yàlla bàyyi la fi yaag sunu yaay ji Adja Wuli Ba, Yàlla na leen fi Yàlla gën a bàyyi ci barke.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Bour Gueweul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.